Sénégal wa li ma nekk mooy yoonu Sëñ Tuubaa yi. Ab murid la, ab taalibe la, ab jullit la, taalibe Sëñ Tuubaa la, taalibe Cheikh Amadou Fall. Ñëpp la yéene jàmm. Awma kenn xar ma Yàlla, awma kenn ku may contre, awma kenn ku may ànd. Sëñ Tuubaa mi laan la àndal. Waaye nag nit ki bu fekkee da ngaa tooñ Sëñ Tuubaa, ñëpp nga tooñ. Te ki tooñ tooñul Sëñ Tuubaa rek, kilifa diine yëpp la tooñ. Waaw, loolu nag bu ko defee ñun dong yi nag ñoo ko war a fajal suñu bopp. Ñoo ko war a fajal suñu bopp. Ndax li ñuy wax pesum kanam moom borom a koy fajal bopp. Te ñu baax ñi ci day moom te tooñul murid rek. Dafa tuumal nit ñi, tooñ nit ñi, tuumaal leen. Tooñ nit ñi, tuumaal leen la def. Ba tuumaal kër gëm ni ci la bokk, si sëriñ ñi tuumaal leen. Ndax nee na sëriñ si dañuy jaay drogue. Sëriñ si dañuy jaay ay faux médicaments. Sëriñ si dañuy blanchiment de l'argent. Loolu fi kenn mucc ca. Sëriñ sëpp la sol ci benn mbedd tuumaal leen. Xam nga jooju tuuma procureur da ko waroon a woo moom boobu mu leeral. Waaye nag ñun gannaaw jox nañu occasion 17 novembre. Gis nga ñun ndongo yi nañ farlu ñun ñëpp rek. Gis nga ana kii, gis nga kii carte électorale la. Nañ fexe ba am ko ñun ñëpp rek. Buñ ci boolee wax, buñ toj, buñ sànni, buñ rey, buñ saaga, buñ def dara. Damay wax ne ay jamono dafa am ay jamono, bëgguma wax politique waaye jamono ko laaj. Dañ daan wax ne président Senghor moom dafa démissionné woon moom. Yàlla dimbali na ko laata coow li bari mu daw génn. Dañ daan wax ne président Abdou Diouf rajo privé yi ñoo ko daane. Ndax boobu rajo privé amutul, mais bi ñu commencé ñuy installé rajo privé, lañ ci doon wax, lañ ci doon leeral, ñoo dem ba daane ko. Ñu ne président Wade télévision privée yoo ko daane. Ndax boobu rajo privé yaa ngi fi, ñu yokk ci télévision privée. Nit ñi li ñu daan dégg ñu koy gis. Président Wade ak dooleem ak xam-xamam ak expérience am ak wërsëgam dañ ko jàgg kii daane ci suuf sànni. Ba mu demee bëgg ñu imposé doomam ak yu kenn xamut, Sénégalais yi wat way jàggi ko, nu mu tuddati, rocce ko sànni ci àll ba ak dooleem ak xam-xamam ak relation am ak magam ak expérience. Kooku kon ñaar yooyu ko daane, rajo privé ak télévision privée. Bi fi président Macky Sall nekk, dañaa wax ne président Macky Sall li ko daane mooy réseaux sociaux yi. Parce que rajo privé yaa ngi fi, télévision privée yaa ngi fi, réseaux sociaux yaa ngi fi. Yooyu ko jàggi sànni ci biti ak dooleem ak xam-xamam ak expérience am ak léppam. Ñii fi nekk nag bu ñu deful ndànk da leen daane ëllëg ci carte mooy rajo privé yi, télévision privée yi, réseaux sociaux yi ak ñaari mbir. Bu njëkk ba mooy tàndee mu ñoom ñaar ñu nekk ci kaw état bi ñu tàqale leen benn. Ñaareel ba mooy kilifa diine yi, këri diine yi. Ñoom léegi ñi amoon ñëpp dañ koy fekk ñu dolli ci nag ñaar yooyu mooy danger bi leen di politique. Te lii ngóor si def buñ ci waxut wax ju leer nañ ñëpp yi dégg ñu xam ne ànduñu ci mooy dañ ci ànd. Ndax kat mënoo moom sa kër di ko contrôler, ab surga nekk fa nga dooleel ko mu wax lu ñaaw ba noppi. Boo ko defee rek mooy da nga ci ànd. Te mënoo wax ne yëguma ko. Ku ñuy renseigné ci ëpp ñoo la ëpp renseignement. Waaw, li ñuy xam ñun ci bitti nga xam ne ñu nekk fii di defar suñu dëkk rek suñu cere gerte, ñoom ñu yor renseignement yi li ñu xam ëpp ñu genn wàll. Kon Sénégal yi yëpp nañ yor seen carte électorale. La buqi wan Abdou Diouf sànni ci àll ba, buqi Ablaye Wade sànni ci àll ba, buqi Macky Sall sànni ci àll ba, xajuñu ci ñi. Ñoo leen raw, ñoo leen mag, ñoo leen gën a xam état. Man ànduma ci kenn, mais damay constater rek loo xam ne jullit yëpp la naqari. Gannaaw nag nee nañ 17 novembre jox nañu date bi, defar leen seen carte. Bu leen ci boolee wax. Kuy fonto seenub sëriñ, te am na sama benn mbokk bu doon wax ne ñett ku ko xeebal nit yaa ko tooñ.
Dëgg la.
Nit ki ku ko xeebal sëriñam yaa ko tooñ. Ku ko xeebal soxnaam yaa ko tooñ, soxlaam yaa ko tooñ. Ku ko xeebal bisam yaa ko tooñ. Ñoom nag ñu boole ñëpp ne suñu sëriñ yi dañuy jaay drogue, dañuy trafiquer, dañuy blanchissement de l'argent. Yow nga fat ko xam ko te waxoo ci, dañ leen déglu. Bu waa ji tuubee ñu wax ci ñoom, jëlee ko fi nekk, ñu xam ne ànduñu jë. Waaye bu ñu ne cell ak moom, yi fi leer, yi fi leer na. Qui dit rien consent. Consent. Ku waxul dara sa surga nekk sa kër te dooleel ko, jox ko doole jox ko musta am, parce que appellation bi ñu ko jox musta am présidence. Xaw ma lan directeur des moyens généraux de la présidence musta am. Muy saaga kilifa diine yi, bàyyi jàmbur yi, maami jàmbur yi, sëriñ jàmbur yi, nga noppi te boo xool sa baay dara jàpp. Ñaar ñi jiite réew mi, ku mu ci waxoon ne bàyyam ab sàcc la, ba bàyyam day jaay drogue, ba bàyyam day trafic, du fanaan këram. Loolu ñun ñëpp xam nañ. Politique bu ma jàppale ma Samba, jàppale ma dem, waaye kilifa yi diine laa jàppale ak islam. Kon nag ñun nañ ñëpp nañu war nañu way ci kii rek. Bindu ji leen yor seen i carte. Kuy saaga seen sëriñ wala ku leen di tuutal seen sëriñ, ku koy fat bokki la ko sànni ci àll.
Dëgg la.
Wa axiru da'waana an alhamdulillah.
Macha Allah.